Mbër mi, maa lay ziar.
Waaw, maa ngi lay fay bu baax a Sant Yàlla.
Ci loo ne? Naka yi tey?
Waaw, sant bu baax a baax.
Kon dama naan mbokk internet yi, tey ñoo ngi fii ci Parcelles Unité 13, ñëw seet si Modou Lo 13. Rakk ji, lan ngay nuyu avant tout ñu lay seetaan?
Waaw, di nuyu samay supporters, parce que oote ñoo ay si la rek, mooy loolu, dafa rek yombul quoi. Waaw, di leen remercier bu baax a baax. Waaw, gars yi moom dañ ma taxaw gannaaw, taxaw ma si kanam, taxaw ma fépp quoi. Waaw, ba tax na bu ma wootee ñoom ñëppay génn. Waaw, maa ngi siy kontaan bu baax a baax, muy xale, muy ndaw, muy mag, maa ngi siy kontaan bu baax a baax. Waaw, loolu.
Ok, bu ñu ne Modou Lo, yaa Modou Lo le roi des arènes, l'actuel roi des arènes, yaa Modou Lo junior, bébé Modou Lo, fils de Modou Lo, genre yooyu noonu. Yow nga ñëw ne Modou Lo, mais unité 13 nga dëkk. Léegi ñu ne Modou Lo 13, mu doon loo xam ne yow kese yaa ko moom.
Waaw, man kese ko moom.
Modou Lo 13.
Waaw.
Foo ne Modou Lo 13 benn, maanaam kenn ki la.
Kenn ki la moom.
Waaw, boo yow sa histoire ak làmb fa la tàmbalee, maanaam lu la boolee ak bëre?
Lu ma boole ak bëre, parce que dama laan topp sama mag muy dem mbapat, muy Puy 2 bu Kër Massar.
Puy 2 bu Kër Massar. Puy 2 men.
Benn. Waaw, benn.
Puy 2 bu école de Cheikh Mbaba.
Waaw.
Puy sa mag la.
Puy sama mag la. Dama laan ànd ak ñoom bu ñuy dem làmb, ma lijjante paas ba am ànd ak ñoom, mooy lool. Bu ma demee téyel leen seeni saak. Waaw, foofu laa faaxee ko. E ba ma ñëwee Parcelle nag, dem igiri Modou Lo depuis combat Modou Lo Baye Mandione, di ko siifur.
Combat Modou Lo Baye Mandione, c'était en 2010.
Waaw, 2010, mooy loolu, di bërentu. Avant boobu sax dama laan bërentu, mooy loolu.
Mbocc nga de boobu, yaa ngi xale bu ndaw.
Tout tànk la boobu, tout tànk la boobu. Maa ngi jógee daara ji, nekk lu tuuti. Waaw, di ko fooyee nag. Waaw, di ko fooyee, dem ba si bëree mbapat. Ñu ngi ma njëkk a tëggal mbedd Faas mbapat.
Fass buun.
Waaw, bun laa njëkk a bëree si combat caatu Dubalees, fils de Dubalees, ak grand combat bi caatu Dubalees daal si la loon bëree quoi.
Daal yow affaire bi au début da nga ko jàppe woon foofu, ba finalement mu mujj doon dëgg.
Waaw, ba mujj doon dëgg, mooy loolu.
Mais sa grand nga daan topp puy, ba finalement virus làmb dugg la, yow tamit nga commencé takk ngemb di bëri.
Waaw, mooy loolu.
Daan nga takk, daan nga toog ci mukaay?
Non, simukaay moom masuma ko toog quoi.
Mais da nga daan suivre grand yi.
Dama daan suivre grand yi, fu ñu dem dama fay dem.
Ngay foowee bëre, nekk xale bu ndaw.
May fooyee bëre. Am na benn suur sax dañoo ànd, ñoom ñu ànd ñëpp dañ leen a daan. Après si laa dem, sama premier tour laa daan, deuxième tour laa ñàkk. Boobu ñu ngi loon bëree Kër Ma Jibel. Waaw, Kër Ma Jibel benn.
Yow yemoo ci Dakar fii nii, da nga naan génn dem ba ci àll.
Man damay génn si àll bi.
Ba nit ñi da ngay génn dem ci àll bi?
Non, nii nii damay liggéey, mais weer bi bu dee damay génn dem àll ba. Man àll bi xam nañ ma bu baax a baax.
Booy toj nga mbapat?
Bu baax.
Xam ñu naan bu baax, da ngaa toj mbapat.
Bu baax, danga may laaj booyu ma xam.
Ma laaj la booy.
Waaw.
Ah, booy yi mën nañ seede ni Modou Lo 13 dafa toj mbapat.
Danga may laaj booyu ma xam.
Fii Parcelle fii mbapat nga?
Parcelle fii mbapat naa fi ñetti combat.
Trois combats.
Waaw, trois combat laa mujjee. Benn combat laa mujjee bëree. Mais yeneen yi da ngay dem ba bis bi defar lépp, préparer, def lépp, ñu fomm ko, mooy loolu.
Yenn saa tamit nga déplacé wu dem ba war a bëre, gars yi xeex yàq làmb.
Waaw, noonu la fa demee. Waaw.
Mais mës nga jël tournoi?
Waaw, tournoi non, mosuma ko jël. Non.
Mais des fois nga dem ba sori.
Waaw, damay dem ba final, mooy loolu.
Nga dem ba final ñàkk.
Waaw, damay dem ba final ñàkk.
Mais bëree go arène?
Non, bëreeguma arène.
Ok, ah, da ngaa ragal dóor, da nga ragal booy yi, xam booy yi nekk ci arène bi dañoo métti, ñuy jàpp gars yi dóorante comme ça. Yow te yow ñeme woo encaissé ko wala?
Parce que booy ñoo la nanguwul jël.
Non, est-ce que yow ñeme nga booy, yow est-ce que ñeme nga dugg ci arène bi dóorante ji?
Booy Pakala, Pakala jarbaatu Ama Baldé bi.
Waaw, Pokola, Pokola.
Maanaam moom combat la. Booy dañ ma war a jël, mooy loolu.
Xoolal gars yi di yow xam ne keroog xam nga kuy Pokola yow?
Waaye Pokola xam naa ko bu baax a baax.
Xam nga Pokola?
Xam naa ko bu baax.
Ñaata mbër la fi dóor ñu daanu?
Ñaata waay?
Non, dama lay laaj, ñaata mbër la fi dóor ñu daanu?
Jàkkaarloo man loxoom du jóg.
Ah, bu jàkkaarloo ak Modou Lo 13 loxoom du jóg.
Modou Lo nu muy gën a bëree di jëm kanam, gars yi di ko gën di xam, comme waxu Boy Niang bi.
Maanaam ñi muy dóor ñuy daan, yow bokkoo ci?
Bokkuma si. Man nu may gën a demee, gars yi di ma gën di xam.
Ñu lay gën di ràññee.
Waaw.
Instant bi yaa ngi, instant bi ni may wax ak yow nii, est-ce que yaa ngi ci entraînement yi?
Bu baax, matin soir.
Matin soir.
Matin soir, gars yi déggoo lu ma la wax.
Man damay entraînement ba tooy. Dama xam, man dama xam sama bopp quoi. Dama xam sama bopp.
Te da nga xam li lay xaar.
Dama xam lu may xaar. Man fajar teel dama koy wàcc sax di egg din. Mooy loolu, barki Sëriñ.
Fajar, boo ne fajar mooy ay 5 heures, 6 heures du matin.
5 heures, 6 heures di egg din.
Dem uti doole.
Dem uti doole. Di fa fekk ay champion ñu naan ma booy yow mooy loolu, da ngay ñeme lu métti. Après ngoon gi man lu may dem saal bëriwul, man lépp lépp lu ma am si suuf gi laa ko yaakaar.
D'accord, là ça se comprend. Instant bi kan mooy sa manager?
Sama manager, parce que igri bi man nga wax ne kii la, nu mu tuddati, père Pambay. Pambay, ñun bu ñuy bëree.
Pambay du manager de.
Non, Pambay mooy suñ coach quoi.
Ok.
Mais As mooy sama manager moom. Waaw, As.
As Cissé moom moo la yor.
Waaw, moom mooy.
Yow yaa ngi 13, As Cissé mi ngi 11 fii. As kay normalement pour mu lijjanti sa combat warul.
Warul jafe parce que booy dañoo war a ñëw, mais booy dañuy tànn quoi. Booy dañuy tànn parce que booy boo demee dañ lay xool naan sa tànk yi ngand yi ak sa nopp yi nu mel, parce que man xale laa, loolu la ñuy sóoraale te man tout tànk laa seen ron, nañ ma jël.
Ah, nañ la jël.
Nañ ma jël.
Nañ la jël nga wane sa bopp.
Ngembuli dafa war a tooy.
Nga tooyal ngemb li.
Kaar yi dafa war a déparé fi dem arène nationale, bàyyi mooy lool. Kaar yi dafa war a déparé fii nii.
Da ngaa mën a sol ay kaar yow, est-ce que am nga ay supporters sax yow?
Ndax am naa ay supporters.
May la ma jàmm ngeen booy bi lay wax. Ah, am na si may la ma tuuti. Ku ko jël? Non, non, dañuy waxante lu leer. Parce que déjà gis nga li ñuy def ni déjà promoteur yi ñu ngi seetaan. Boo leen fi waxee ni booy bi dafa am people, dafa am supporter, promoteur yi jàpp ne dafa am supporter, ñëw tëggal.
Man ñu war a ñëw sax ñëwuñ. Barki Serigne Bamba.
Mais ñi fi ñëw xaw ma, ñi xaw ma da nga leen a fay 5000 5000 leneen ñëw leen supporter ma xaw Lu ma ci xam.
5000.
Li ma ci xam ñii nii, est-ce que say supporter la ñi fi nekk nii, est-ce que say supporter la?
Man ñëpp a ma bëgg.
Non, lu ma ci xam booy bi mën na am fekk dafa gis gars yi ci pet yëkkati jox kii, xoolal, xoolal, may ma tuuti, mën na gis waa ji ci pet jox ko benn 5000, jël kii jox ko 5000, jox leen 5000 5000, ne leen ñëw leen teewal ma, lu ma ci xam. Ah, amul temps bi. Xoolal, xoolal bandi bi, jëlal ma bandi bi. Kay toog nii, kay toog nii, kay toog nii, jëlal, jëlal, ñëwal toog noonu. Non, ñëwal ni, ñëwal ni, ñëwal ni, ñëwal ni, ñëwal ni, yow dañ cee bokk. Ñëwal ni. Booy, foo buujoo bandi bi?
Bandi bi man ak moom ñooy ànd matin soir, kooku moom du ma bàyyi ma fen. Barki Serigne Bam, foo ma gisee gis ko fa.
Yéenay ànd entraînement?
Ñooy ànd entraînement, def lépp, moom ak rakku rawaan bi seex matin soir, barki Serigne.
Xam nga kii?
Kii xam naa ko bu baax. Booy bi déggoo lu ma la wax. Dañuy
Booy bi dafa garaaw de, le fils de Bourou Tane.
Non, booy bi déggoo lu ma la wax. Booy bi kuy ànd ak moom doo ragal parce que dañuy entraîner lu métti, barki Serigne Bamba. Man lu ma entraînement laa gëm, bu ma jàkkaarloo sama morom dama koy duma daan.
Africa Pub la ñu wax.
Waaw, mooy loolu. Xalaat ñàkk la, dañ fa teg jeexal tàkk. Waaw.
Est-ce que xam nga ni booy ànd ak bandi, bandi ngay?
Moo tax ma doon bandi. Man wagalaa ma sa doon. Waaw, man waga.
Kon instant bi mbër bu la jël na ko leer ni bandi la am.
Na xam ne waga la jël. Waaw.
Est-ce que xam nga ni bandi bi lan moo koy xañ Africa mi? Des fois day ñëw jàpp mbër dóor ko kang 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 bañ nangu ko ci ay loxoom.
Waaw, man moom mooy loolu.
Il est méchant ce gosse, dafa soxor booy bi.
Man moom booy buñ ñëwee buñ yaroo ma jàpp leen ndànk daan leen. Buñ kiyee nag mooy loolu.
Waaw, mbër bu ñëw yaru.
Waaw, ma jàpp ko ndànk daan ko.
Nga jàpp ko ndànk daan.
Waaw.
Booy bu ñëw di balbalu nag.
Booy bu ñëw di balbalu, ñu balbalu rek ànd ak moom.
Maanaam booy bu ñëw di la, maanaam booy bu ñëw woo la ci xeex di la ñëw di affaire de gangster genre yooyu.
Mooy loolu, kooku déggoo lu mu la wax.
Borom bu 10 000 la. 10 000. Waay booy, may ma jàmm waay booy, mu ne am 10 000. Gis nga li ma lay waxal ci booy bi, gis nga moytul ma booy bi.
Man ku jàkkaarloo man boo raful jamono ji ñu toll ñu laajaat la ko quoi.
Ku jàkkaarloo ak yow.
Bu raful ñu laajaat la ko. Parce que coach bi lu may man damay jógee entraînement takk gants yi fii si kii bi fii takk gants yi ba damay mujj a yërëm sama bopp, mooy loolu.
Xeex.
Xeex, xeex bu neex mooy loolu.
Waajal rek arbitre sifflé rek génn sa diggante ak sa adversaire.
Yaa ma gën a xam.
Dégg ma laa xam ne bu ma jaxasee ak sénégalais yi booy waxal sa wax rek. Loo naral booy?
Lu ma naral booy, lu may loo waajal booy wax naa.
Adversaire yi loo leen di waajal?
Lu ma leen di waajal xam wax naa la ko. Mooy loolu. Duma rek.
Duma daan.
Ku si yaru ma njaa jàpp la ndànk daan la.
Ku yaru nga jàpp ko ndànk daan.
Waaw, ku si yaruwul na ma teg la sa place.
Ku yarul nga teg ko lu métti.
Waaw.
Loolu nga nar.
Un si waaw.
1 giga sax bu paree moom na ñëw.
1 giga.
1 giga bu paree na ñëw.
Instant bi nii ren gi ren da nga fas yéene départ unité 13, yëpp kaar yi ba mu fees dell, direction stade.
Waaw, normalement bu ma gisee avance moom, suba sax ma bëree ji.
Avance boo jëlee, boo gisee tey.
Avance tey si guddi gi, suba ma bëree ji.
Yow, émission bi bu ñu ko publier di nga gis avance.
Bu ñu andee avance bi tey.
Te li ngay ñoddi nii comme ça nii.
Bëree ji.
Ragal naa ni promoteur yi bu ñu la gisee léegi danañ la contacter. As mooy sa manager.
Waaw.
Danañ contacter As léegi ne ko Modou Lo unité 13 lañ bëggoon jox ko.
Waaw.
Mais adversaire yi nga ne?
Ay Bou Siteu yooyu noonu.
Ban Bou Siteu? Ban Bou Siteu?
Bou Siteu dafa am combat.
Bou Siteu bëre 10 combat.
Bou Siteu instant bi am na combat, moom ak kii la.
Moom Njaago bi la, waaw.
Moom ak Njaago la, moom ak Njaago.
Njaago jàmm gën bi.
Mooy lool. Laurent ñu mu war a bëree la war a bëreel ñun ñii.
Yow ah, yaa ngi tudd Laurent dèjà, yaa ngi tudd turam, kon yow ñeme nga tudd turu Laurent dèjà.
Kan noonu Laurent? Laurent man ak moom mbëkkante nañ stade, ma dóor ko coup.
Kan nga dóor ko?
Ci raag bi combat. Waaw, bàyyi ma waay. Combat serpent noir bi. Combat serpent noir bi.
Am nga problème?
Combat serpent noir bi. Waay, bàyyi ma waay.
Ah, yow yaa dajeeg Laurent Ndiago nga dugal ko coup.
Combat serpent noir bi.
Waaw.
Ba Seexu naa mooy combat bu mu loon bëree Iba Mar.
Serpent seexu na. Waaw, bu mu doon bëree Sita Paul.
Xam nga dafa ñëw di tëkku caatu kii Bou Siteu. Ba muy tëkku Bou Siteu, fekk maa ngi taxaw si peggam. Si la ñëw dëgg ma, ma puus ko, ma ne ko looy def ni yow? Booy laaj doo laaj say morom. Moo am lu muy expliqué. Kanaa xamoo man booy boobu laa gën a xiif si booy yi sax.
Ma xamal la benn Gémmiñu kat Laurent, yow gars yi may la ma tuuti waay, booy may la ma tuuti waay.
Bëgg a tëj gémmiñam.
Yow da ngaa mën a tëj gémmiñu Laurent Ndiago. Yow Laurent dafa wax ba Sénégal gépp xam ko, nga ne da ngay tëj gémmiñu.
Waxam jooñ noonu laa bëgg a tëj gémmiñam. Kanaa xamoo magam sax.
Ba Sénégal gépp xam ko, mais keroog arène nationale, arène nationale, arène nationale, keroog dafa bëre daan jël bu rëy, dafa bëre daan jël bu la à l'arène. Déedéet, déedéet.
Combat boobu da see dal. Dafa dem tànn booy bu gën a nooy, xam na ne booy.
Plateau nooyul, non, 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 plateau nooyul.
Plateau, booy plateau kuñ ko jox bombal. Booy boobu booy bu nooy la. Waaw, bàyyi ma waay.
Yow mais may ma tuuti booy, est-ce que xam nga ne yow déli nga def, yow yaa jàkkaarloo Ndiago bi dugal ko ku kang, te gars yi nee nañu xeexu Ndiago du jeex, yow da lay leer ni.
Mag ji sax bu ma jàkkaarloo moom dañuy raak li si Ndiago si jëm bopp.
Liss Ndiago moom dugg na parcelle, bàyyi ba mu lijjanti Tapha Mbeur ba pare.
Déggoo lu mu la wax, Tapha Mbeur bu mu jël noonu du yoon sax. Li si Ndiago dafa war a bëre ay moromam.
Tapha Mbeur du moromam.
Kan la war a bëreel?
Tapha Mbeur du moromam.
Tapha Mbeur dafa ñàkk, dafa xamul fu mu jëm rek moo tax mu jël ko.
Tapha Mbeur dafa Tapha Mbeur dafa bëree daanu.
li bëri rek.
May ma tuuti, may ma tuuti lamb.